Mbokk yi, su ngeen bëggee di jot mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV, da ngeen di abonné. Bu leen fàttee la notification bi ngir ngeen di am mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Wa min kulli man lam yuhibbani min rijaali wa nisaa'i wa inni uhiisuha bika wa dhurriyyataha mina seytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazaati sayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruun. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Wajal lisaani wa qalbi saakirayka mahan hindal mamaati mahal imaani yallaahu saddid lisaani nawwir janaani safi amaani wasid baraay. Wa kun mihsalana min sarri hasidin ma sharri famin wa darri ayni yallaahu wa sarri sihrin wa darri xalqi insihim ma jinnihim wa sawaati summi yallaahu. Wa kun amaami wa kun xalfi wa kun wasati wa fi yamini siman yaa rajaay kun baabal hidaayati mixlaaqal xawaayiti miftaaxa diraayati asal xalqi min wasani lanabluwannakum li saabirina ahasiba naasi li kaasibina. Bokk jullit di bokk taalibe yi, noo ngi leen nuyu te di leen siyaara te di leen ndokkeel, fas yéene dellusiwaat ak yéen seen yóbbalu bis bi. Ki leen koy defal di seen mbokk seen xarit Serigne Mbacke Lo Xasaayid Ngaabu, di wax ne mbokk yi, képp koo xam ne waxtaan yitteel na rek nga abonné wu ci seen YouTube bi muy Ngaabu Xam-Xam TV. Mbokk yi, di ci ànd ak sunu sponsor Noxin Couture Ismaël Seck Gawlo Mbacke. Ñu ñëw ci sunu bindub tey nga xam ne mooy jeexalu téere bi, muy Maxaaliqu Niiraan, meññetu Maxaaliqu Niiraan. Mbokk yi, démb ñu ngi ñëwoon ci sunu bindub démb, muy ñaan yu ama am solo yoo xam ne sëriñ bi mi ngi koy ñaanal ki nga xam ne mooy jàng téere bi, ñaan yi nga xam ne mën na koo mën naa bëgg ñaan te du tax mu xam ne muy ñaane, moom mu ñaanal ko Yàlla sunu borom ci ñaan gu matale, ñaan goo xam ne ñaan gu ama am solo la. Waaye gu tey gii nag sëriñ bi moom ñaan yi nga xam ne moom moo ko doon ñaan ci digganteem ak boroomam, jëme ko ci ab yonenteem, muy ci digganteeg boroomam ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, muy ñaan yu ama ama am solo yoo xam ne sëriñ bi mi ngi koy ñaan ngir sunu borom defal ko loolu. Te it loolu day wane ne jaam bu toroxlu ci kanamu boroomam, tàllal ay loxoom di ko ñaan comme yonent yi fi jiitu woon nañu ko doon ñaane moom sunu borom subhaanahu wa taala. Moo tax sëriñ bi daf ne yàlla naa sax ci wéetal Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala, muy ñetti tànk yi: tawhiid, fiq, tasawuf. Moo tax mu ne yàlla naa sax ci wéetal Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala ak fiq ak tasawuf. Yàlla naa mucc ci saytaane ak ay kuréelam, moom saytaane ki kuréelam. Yàlla naa mucc ci lépp luy ñaawteef ak lu bakkan bëggul. Yàlla naa saxal tagg yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam ak julli ci moom yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama. Mu ne ba mujj ma dëkk ak moom yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama, waaye nag ànd ak teggiin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Mbokk yi, mu doon mbir yu ama am solo. Xool leen gi xeetu ñaan ni mu gàttee te fasu. Kon ku ne war na ci roy di ko ñaane, sax ci xam, jëfe la nga xam ak sellal. Waaw, ci wéetal Yàlla te jëfe ko ba bàyyi ko xel ba mel ne yaa ngi jàkkaarloog moom. Te it di muslu ci seytaane, moom mi nga xam ne bàyyiwul kenn, ba ci yenente yi sax seytaane fexeel na leen. Waaye ci mucc goo xam ne Yàlla sun borom moom moo cay muccal ab jaamam. Nam ko wax woon, danaa taxaw ci yoon wi gàllankoor mbooleem koo xam ne ku jóg la jëm si ci yow. Mu ne ko waaye nag am na ci sama jaam yoo xam ne doo mën ci ñoom dara. Kon loola lu mat a bàyyi xel la. Waaye ak ay kuréelam, ndax seytaane day deflu su demee ba ñooñu ñëw doole moom mu ñëwal boppam. Ñi nga xam ne nag jóg na ngir bëgg leen a gàllankoor ñu bari te mu ñëwal boppam it, am na ci ñoo xam ne réussi na ko, waaye am na ci ñoo xam ne Yàlla moo ko ca wuutu ba lam ci bëggoon sottiwut. Kon moo tax sëriñ bi ne di muslu it ci seytaane ak ay kuréelam, tey rawatina kuréeli seytaane yooyu nga xam ne boo demee ba toll ci sukuraat ñu lay teewal ngir bëgg laa féreli jëmale ci leneen. Ak mucc ci béppum ñaawteef, ñaawteef bu mu mën a doon, ak ñaawteef bi nga xam ne sax neexul bakkan, mooy ak lu bakkan bëggul. Waaw, kon nag Te it sax ci tagg yonent bi, ku ne gis na ko moom sëriñ bi. Kenn mësta gis ku tagg yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam lu toll ne lu mu ko tagg. Ba mujj it dëkkaale gi mu wax, mu mujj dem ba dëkkaale ak yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Dem na ba lépp lu xeetoog ay saafara ak yépp daawu ko bind, ndax su yëkkatee xalimaam rek yonent bi mooñ mu bàyyi loola. Ay teggin nag fi mu daanele mooy yéeme. Kon ndeke doomi aadama lépp loo mën a am ci kaw suuf te àndut ak teggin rek, loola du dara. Ndax nit dana am xam-xam ñu boole ko xam-xam ba toroxal, nit dana am alal ñu boole kook alal ja toroxal, waaye nit am nay teggin ñu boole kook teggin ya toroxal, doo ko dégg fenn. Waaw, loolu nag la sëñ Bay Jaxate doon wax naan amuk yaree tax ñu fob nit nag ko tegg ca kaw di ko naw, ñàkkub yaree tax ñu teggee nit ca kaw di ko caw. Kon Yàlla ñu Yàlla defal jàmm, lu ci jum ñu sant ko Yàlla, lu ci dëgg ngeen jéggal nu ko, te xam ne matadik doomi aadama la. Seen mbokk seen xarit la Sëriñ Mbàkke Lo Xasaayid Ngaabu di wax li borom xam-xam yi baax wax: li kulli jawaabin kabwa wa li kulli alimin xafwa. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.